Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
Ak Macky Sall njiitu réew mi, bés bi la journée. Macky Sall njiitu réew mi, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci France 24 ak ci RFI, Khalifa Sall topp nay tànkam, ndax sujet yi gën a rëy ci réewum Sénégal fa la ko waxtaanee taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo nekk ci RFI ak ci France 24. Yëglekaay bi ne donte Macky Sall njiitu réew mi noppi na ngir amnistie Khalifa Sall mbiram Dakar bu woon ak Karim Wade ibn Abdoulaye Wade, ñaari gaay yëpp jalax nañu bëgg-bëgg Macky Sall boobule. Donte moom njiitu réew mi Macky Sall, ci bu muy janoon keroog taskatu xabaar yu RFI ak yu France yi, wax na bëgg-bëggam ngir amnistie Karim Wade, Khalifa Sall ak poste premier ministre bi nga xam ne bëgg na ko sampat ci bopp réew Sénégal, ba ne sax turu ki koy doon mu ngi ci boppam. Khalifa Sall njiitu Taxawu Sénégal ne bëggul, sàkkul amnistie, rax ci dool ne xel xalaatul mu jiite gouvernement bu Sénégal, maanaam ci ko gàttal doon premier ministre bu Sénégal. L'Observateur ne muy Khalifa Sall di Karim Wade, ñaari kaay yëpp jalax nañu amnistie bu njiitu réew mi Macky Sall. Yëglekaay bi ne en tout cas débat baa ngi ne cour ci réew mi ginnaaw kàddu yi nga xam ne mam Macky Sall yëkkati na ko, ndax maire bu Ndakaaru bu woon Khalifa Sall nee na nag lu mu bëgg mooy jaaree lépp ci wàllu politique ngir jotaat ak xam ak yelleefam ci wàllu politique ci Sénégal. Karim Wade jaaree ko na ci làmmiñu Doudou Wade, nee nañu bëgguñu tey, bëgguñu ëllëg amnistie bu Macky Sall njiitu réew mi. Laas ne maire bu Ndakaaru bu woon Khalifa Sall daal génn ci pataralam. Le Témoin ne Khalifa Sall kay taxaw temm la def, ndaxte nee na léegi ci mode offensif la nekk, ndaxte moom Khalifa Sall maire bu Ndakaaru bu woon nee na candidat la ci élection locale yu dëgmal ci Sénégal ci atum 2024, ba noppi ne amul benn tribunal boo xam ne fësal na ne moom Khalifa Sall élection présidentielle yu dëgmal mënu cee bokk. Laataa muy yëgal askanu Sénégal gépp ne njiitu réew mi Macky Sall mënta def ñetteelu mandat ci bopp réew Sénégal. Moom waaye Barthélémy Dias bi Ibn Jean Paul Dias ci Le Témoin ne fitna gi jolli ci réew mi lépp lu ji njaag Macky Sall mooy njaag, ndaxte nee na loxoom daal génnu ca, ba noppi di woo l'opposition bu Sénégal ngir ñu taxaw temm, ndaxte nee na ku dul maye dara doo ko ñaan lenn. Bés bi, Réew mi Quotidien, Source ak Vox Populi nañu maire bu Ndakaaru boon Khalifa Sall samp na nëndëm jëm ci élection présidentielle yu dëgg ma ci atum 2024, ndaxte nee na candidat lay doon ci élection présidentielle yi. Ci lu jëm ci coowal ñetteelu mandat bi ci bopp réew Sénégal, Khalifa Sall ne coow li jarul muy bëri ndax Macky Sall du ko def. Vox Populi ne en tout cas nag coow li nee na cour ci ñetteelu mandat bi jaaba jonga ci réewum Sénégal. Waa UNIS nee nañu li war dëgg moo ñu organisé wu fexe fi jëlee par la force doole ma Macky Sall ci bopp réew mi, waaye nag lépp ñu teg ko ci dal. Déthié Fall njiitu PRP ne njiitu réew mi Macky Sall bu mu rate mu histoire, ndax na fexe génn ci porte bi ci bu muy teel te benn fitna bañ a jolli ci Sénégal. Moussa Sarr bu LD ne lu waay gàtt-gàtt dégg xam ne Macky Sall kaddu yu démb mooy kaddu tayam, ndax dinu ci virgule atum 2009 ba 2021. Mohamed Diagne bokk pôle présidentiel nee na l'opposition bu Sénégal du ñoom ñoo imposé Macky Sall njiitu réew mi agenda communication boo xam ne war na ko def ci bopp réew Sénégal. Nga yëg nga ñàkk yëg, Khalifa Sall maire bu Ndakaaru bu woon nee na candidat la ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte nee na samp na nëndëm ngir doon ci mbër ci yooyu élection. Beneen mbër samp nëndëm ci élection locale yu dëgmal ci Ndakaaru capitale bu Sénégal moo Diouf Sarr. Direct News ne ndax Diouf Sarr maire bu Yoff, waa Benno Bokk Yaakaar bàyyiwuñ ko wan ko gannaaw ci bëgg-bëggam ci Ndakaaru capitale bu Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas ndax Diouf Sarr wéetul ci guerre gi mu samp ngir doon maire bu Ndakaaru. Las ne en tout cas nag gët yëpp ngi tegu ci fauteuil Soham Wardini bi waxtu wi, ndax juróom benn mbër ñoo samp seen ndënd bokk ca Diouf Sarr, Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias, Pape Diop, Soham Wardini, Mame Mbaye Niang ak Doudou Wade, ndax ñoom juróom benn candidat yëpp ñu ngi teg seen bët ci bopp maire bu Ndakaaru. Li tax ba Laas ne lan moo laxasu ci capitale bu Sénégal? Capitale bu Sénégal ci haute tension la nekk. Bés bi le jour dégle kaay groupe immédiat bi ne muy Y'en a marre ak waa FRAPP France Dégage nee nañu seen bëgg-bëgg wàcc mbedd bi ni nga tey ji du gàntalu préfet bu Ndakaaru mooy tax duñu ko def. Yëglekaay bi ne gars yi ngir dëgg lañu samp, ndaxte nee nañu seen marché bi amul kenn ku leen ko mën a tere tey ji. Laas ne waa Y'en a marre ak waa FRAPP nee nañu muy taw, muy naaj wala muy ngelaw, dañuy fas yéene wàcc mbedd bi amal seen doxu ñaxtu, donte préfet bu Ndakaaru doo ko gàntal. Walf Fadjri ne li xeeñ tey ji daal neexul diggante waa mouvement Y'en a marre ak way takk deru kaaraange yi. Yëglekaay bi ne préfet bu Ndakaaru daa gàntal marché bi, gars yi ne duñ ci tënku tey, duñ ci tënku ëllëg, ndax ñoom bañ tëdd ba banku ne dogal bi du ci ànd tey niki ëllëg. Sud Quotidien ne aljuma ak tey ji daal ci Ndakaaru du seddu mukk, tàng jël la nar a def ginnaaw marché bu ñu tere, gars yi ne duñ ci tënku. Yëglekaay bi ne tey ji ci Assemblée nationale député yi dinañu xoolaat loi bi nga xam ne mooy delloosiwaat poste premier ministre bu Sénégal. Le teew moo ne député yi te la ñuy voté waat loi bi delloosiwaat poste premier ministre bu Sénégal. Source ne baykat yi ci réew mi ci guddi gu bët seddagul dëgg nag la ñu nekk, te dara waral lu dul jiwu ji nga xam ne des nañ koy tegi gët, looloo waral mbayub ren bi dara baaxu ci. Yëglekaay bi yamu ca, ndaxte nee na ginnaaw taxawaayu chinois ak indien yi, looloo tax ba baykatu réew mi ñoom ñëpp seen yaakaar ñu ko teg ci Sonacos. Modou Sow di expert ne gis na nag ci benn dëkk lëmb boo xam ne njabootug lëmb benn saako engrais la ñu séddoo. La Tribune ne njiitu réew mi Macky Sall ba tey ci guddi gu bët seddagul la nekk, ndax ci lu lëndëm kurus lay dox waxtu wi. Yëglekaay groupe des médias bi ne dara soppeekuwul ci réew mi, ndax njëgu dund gi teel a gën a seer, luyaas bi gën a yokku, plaque yi nga xam ne gars yi ñu Ko doon ñaxtu naan dafa seer ba jéggi dayo, ba léegi ni benn soppeeku amu ci. Yëglekaay yi yëpp nañu ARTP tey dañu fëgg ci table gi. Le Quotidien, Libération, Les Échos ak L'Info ni ay daan yu rëy lal ci kaw opérateur yi nekk ci réewum Sénégal wërngal këpp. Le Quotidien ne Orange nag war na fay lu toll ci 16 milliards, Free 2 milliards ak xaaj, Expresso 1 milliard ak ñaar. Mumbai ga nekk ci la Poste, Libération ci la xëy ndiki tey ji. Yëglekaay bi ne ginnaaw enquête bi nga xam ne sûreté urbaine ubbi na ko ci mbir mi, def na 20 at yoo xam ne gaay ci Mumbai ak ci ndaataa talax dëgg nag la ñu nekk. Ñu bàkku jëm ci lamb ja sur laamu fekk fa Papa Sow. Papa Sow ne amul benn faute boo xam ne def na ko ci jàkkaarloo mag Siteu, rax ci doole ne lépp lu ko waroon def na ko, te nag léegi lu muy xaar mooy CNG atte. Papa Sow, njiitu Jàmbaar Wrestling, ni yóbbu na mbiri nag ci kanamu ëttu attekaay ginnaaw sabar bi ñu ko sànni ci jàkkaarloo mag Siteu ci arène nationale. Les Échos ma nga ca musiba goo amoon ca Kër Massar ginnaaw xeex bi jële woon ci diggante ñaari saret yi. Yëglekaay bi ne bàcc bi nga xam ne moo faat waayam ji, 40 000 francs moo leen boole, mais da ngay seet loolu rek.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.